Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
استقل بشرعه بها يسعد الآوي إليه فيسعد.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعصر.
ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه، ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه، فبنسبه أفنى الحياة وبسه، فكم تاب من خلف به بعد خبزه، نرى الناس ترا سيرقه يوم بعثه ولكن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu bàyyi ko ci sa mbokk ma, sa xarit, sa soppe ba, sa baayub diine ba, sa yaakaar je, comme ni nga ko waxe, Chérif Bekkaay Haydara, di xalifa général bu Guyet Chérif, ak i rakkam ak njaboot ga ak sant bu waay mën a sant. Nuyoo baa ngi bàyyi ko ci ñoom ci biir réew mi ak bitim réew. Léegi lañu tàggoo ak moom. Ma nga lay ñaanal la mu la daan ñaanal, te moo di gudd fan gu ànd ak wér, aajo yu faju zahiran wa baatinan, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Ndono gi nga toog, ma nga lay ñaanal sunu Borom yokk ko, nga yàgg fi, te lépp loo fi naal ci Thiénaba Seck, ci sa ndonal maam, Yàlla na la yomb ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu sant Yàlla bu baax ci li mu ñu defal. Mooy dañ fi ñëwoon yëgal la gàmmu Guyet Chérif, jox la ci it dayo boo xam ni yaa ko moom. Ginnaaw ba nga ne tollee sa digganteeg yonent bi, sa digganteeg Chérif Bekkaay, sa digganteeg Guyet Chérif, Guyet di Thiénaba, Thiénaba di Guyet, bisu Thiénaba di bisu Guyet, bisu Guyet di bisu Thiénaba, nga bokk ci kilifa yi yilif yooyee li bis. Moo tax ñu ñëwoon jox la li nga moom. Buñ la ko joxee, yaa ko moom. Buñ la ko joxul, yaa ko moom. Kon jox la ko daf ñu yomb. Lu dara jàll bis bi e ngañ def ci ñaan bis ba ànd ak wërsëg, ànd ak xéewal. Guyet yokkoo ca ci wàllu courant, yokkoo ca ci wàllu ndox, yokkoo ca ci wàllu dayo bis boo xam ne ba ñu dalee bis ba léegi, bis yépp fa tabaarakallaahu ba mu paasee sant nañu, waaye bis bii paase bokk na ci bis yi nga xam ne bii ni fa tabaarakallaahu dañuy wax ni mooy sangu bis yéen doon bis. E ci mbégte googu ak kontante googu, bis ba jot nga def ni nga def, jiital sa teraanga mat sëkk, doyoon sëkk bis bi, boole kook sa doom, boole kook say cheikh ak say taalibe, yabal leen Guyet Chérif ni biskat ku koy waaj loo koy dimbalee danga ko koy teel a dimbalee ngir bis ba jag. Ndax boobule bis bu jagul ñun ñëppay ànd ak jagadi, waaye bu jagee ñun ñëppay ànd jaga jag. Kon looloo tax nga teeloon fa yable. Moo tax it fa tabaarakallaahu bis ba jag. Loolu doyul, nga ñëw ànd ak ay cheikh, say cheikh ak say taalibe, comme niñ ko waxe woon, toog fa toogaay bopp Toogaayu bëgg bis ba réussir la, ànd ak sa porte-parole ak say imam, ñu yëkkati fa kàddu gog kàddu yi bis bëgg bis ba réussir la, muy kàddu yoo xam ne bii ni réew mépp ci defaru. Ndax boo nee waa Guyette Chérif fonk leen seen ndonal maam, ca portable yaag télévision yi yépp di ko teg ci biir réew mi, ku ci fonkul woon sa ndonal maam it di nga defaru jéem koo fonk, fàttali ko sa bopp. Kon bari na man lu ma seetlu ci bisub daaw baag bu ren ba, ci ñoo xam ne bii nii seen maam wala seen baay daal liggéeyoon bàyyi leen fi, ñu demoon ba di ko xaw a sàggane, dañ cee defaruwaat ci sa kàddu yooyu. Ndax wax dëgg Yàlla, kàddu yi defaru, ku ko dégg di defaru. Ci loolu nag la xalifa bi woote ci ñëw, mu ni dama bëgg ngeen yeggal ma Thiénaba Seck ci sama dëkk ba. Boo demee fekkal ma fa sama rakk ju baax ji, ngeen jooxeel ma ko sama sant ak sama ngërëm ci li nga xam ne bii ne war war la wu ko war mu def ko, ngir ca dëkk ba la bokk, ngir dañ koo bàyyi xel, mu ñëw suuxat dëkk ba. Fa tabaarakallaahu, ngeen santal ma ko, gërëmal ma ko. Waande yéen ñi doon dem aka ngeen a doyoon sëkk, ndax seenug doy ginnaaw Yàlla moo fi lugat lii lépp. Waaye nag dama bëgg mu doya doy. Daa ne woolul leen ma sëñ Cheikh. Ñu dem fekk ko daaraam, woo ko, mu ñëw, mu ne ko dama la bëgg a yebal Thiénaba. Mu bàyyi ay taalibeem, bàyyi njabootam, bàyyi ay ganam ca kër ga, ci sañul bañ, mu ñëw def ko ngir mbégte, def ko ngir fierté, ngir ga sa taxawaay ca Guyette Chérif, ñun ñëpp ci maasi bég. Mu ni wóoral leen ma Chérif Mara moo nekk nii di xalifa baayam ñoom ñëpp, mu bàyyi ay ganam ak i daaraam ak i taalibeem ngir munta ñàkk jóg ci yónnentib sëriñ bi, ndax yónnent bi it daa fekkoon ñu safoo ko. Kon ci loolu lañu ñëw tey. Sëriñ bi mi ngi lay nuyu, ma ngi lay ziyaare, mi ngi lay ndokkeel, mi ngi nuyu imam, di nuyu notable yu dëkk bi, di nuyu mbokki Thiénaba yépp ak taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, di leen xamal ni moom ndey Yàlla boole na ko ci Thiénaba mu bokk ci, waaye Thiénaba it Yàlla boole na ko Guyette mu bokk ci. Kon ci kàddu yooyu ak ci jataay boobu, ci bis boobu di bisub sant ak mbégte, ci lañu ñëw ànd fekk sunu kilifa yi. Chérif Moustapha Aydara moo tooge noonu, Chérif Abdou Khadr Haydara moo tooge ni. Fa tabarakallahu, ñi ngi ànd ak Chérif Moulay Aydara ak Aline, Chérif Aline di doomu xalifa bi, di ànd ak fa tabarakallahu sëñ Fall mi, sëñ Fall, Baye Talla, Baye Talla Fall di sunu xarit, ak sëriñ Ibnu Jame nga xam ne bi ni moom bu tax bu teewee fii rek, sant yi nga xam ne bii ni santuñu ay dara te ñu bokk ak ñoom, ñu bokk ak ñoom ca dëkk ba yépp day daal di dugg ca biir. Waaye nag biñ ñëwee ñu fekk fi nag sunu bunt ci dëkk bi di sëñ Modou Diop bi, fa tabarakallahu, nga xam ni bi may sog a ñëw Thiénaba, moom mooy sama bunt ci Thiénaba, moom laa fi njëkk a xam. Mu boole maag xalifa bu bi wàccub liggéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Rek ba may ñëw di ko jaal si fii laa toog, fa tabarakallahu, ànd ak sëñ Assane Ndiaye, ñëw jaal si xalifa bi. Loolu moo topp bi lii sunu borom di ko wommat, di ko suuxat ba mu toll nii. Kon nag du ma dugg ci dëkk bi mukk di fi dox lu baax te moom yëgu ko, moo tax ci délégation bi la bokk. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala zalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidi al anam Muhammad ibni Abdillahi xayrul wala wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wa ba'da kulli hadihi alkalimat al anifati dhikr, nuxayikum bi ajmali taxiya, taxiyatun bima antum ahluha, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa innahu la sharafun azim an nuxitakum ilman bi annana masruruna maa xadaratikum almubajjalati almuwaqarati almuazzama. Wa ha naxnu aydan nuxitakum ilman bi annana fi sadadi ardi qasidatin, fi ardi sardi qasidatin min ahli qaadi Bun'a Masir Sharif bi ri'asati alxalifatu al-aam li tilka tariqa aw li tilka al-usra alxalqami Cheikh Albekaay alquran alganiyu an taarif. Ma daama annahu yattasifu bi sifaat alquran, fala budda an aftatix kalimaati bi baadi alayat min alquran alkarim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. صدق الله العظيم. والقصيدة مطلعها، والقصيدة مطلعها: مني إليكم سلام يا أهل Thiénaba. مني إليكم سلام يا أهل Thiénaba، إلى يد الخليفة واضحا مذهبا. ذاك سمي حسن لحسن دين الله، ذاك سمي حسن لحسن دين الله، فأصبح قدمته وصار منسوبا. كأنك بحر لم يتغير لونه، كأنك بحر لم يتغير لونه، إلى البر والإحسان والحق حسبا. وقدوة كل الورى، وقدوة كل الورى مجاهد النفوس حتى يتبع سبيل الرشاد أوبا. وشاع علامتهم، وشاع علامتهم على ثلاثة: المسجد والمزرع واللوح اكتسابا. ووصفه حسن المعاملة باطنا إلى كل مسلم وطرق نصيبا. ويصلح أرواح المريدين، ويصلح أرواح المريدين وصولا إلى غايات الكمال وكلا مربى. الخليفة، الخليفة يمشي، الخليفة يمشي بالخير والإصلاح والدفع عن الضر، والدفع الضر عن الإخوان وذنوبا. وآخر قولي مثل ما قلت أولا: مني إليكم سلام يا أهل Thiénaba، إلى يد الخليفة واضحا مذهبا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sunu baay, ñu ngi lay nuyu ci gën ngaa rafet nuyoo. Li sunu mag Chérif Ibnu jiitaloon ci ay kàddu mat na sëkk. Su waxee daf ñuy fàtte, fàttewuñu, ndax kàddoom day yóbbaale sunu kàddu. Ci ku xam Ni mu mel ci man, xam ni duñu fàtte. Wallahi, Yàlla xam na ko, jarul woon sax mu ciy ñëwaat. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara. Nuyoo bi mooy nuyoo sa xarit, sa soppe Chérif Bécaye Alquran. Nuyoo bi mooy nuyoo mbooleem waa kër Ahli Beyti Rasul yi nekk Guyette Chérif. Ki jiite délégation bi mooy sunu mag, muy sëriñ Cheikh Aydara mi toog. Defe naa ni daan nañ fi ñëw ca jëmmam ñëwul. Kon su ñëwee day feeñalaat rek cofeelu sëriñ bi ak xërteem ak mbégteem ak yéeneem ci ki nga xamante ne bii ni mooy soppeem bi di sëriñ Xasan Seck. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool ca ànd ak wér. Sëriñ bi bu yabaloon sëriñ Cheikh rek day doy, waaye daf ci toftal Abdourahman mi nga xamante ne bi ni tey, macha Allah, tey mooy xalifa waajuram al imam, bokk ak Chérif Ibnu mi benn waajur bu góor ak benn waajur bu jigéen. Toftal ci mboolem ñi nga miin, muy Chérif Moustapha, Chérif Abdul Qadir, Chérif Imaamu Alioune. Moom mooy léppi sëriñ bi. Ni Maajoojo mel sa wet, noonu la Imaamu Alioune mi wet mel ci wetu Chérif Bécaye. Waaye dane su fekkoon mënoon na jël njabootu Xaali Bunaama Sidi Chérif yëpp, dina leen jël ñu ñëw Thiénaba ngir rek jottali la seeni cant ak seeni ngërëm ak wone seen kontante ci bis bi nga xamante ne bi ni tey moom la ñu àndoon, muy le 11 novembre bi passé. Sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla, ndax nee na amul lu gën a rëy ñaan, waaye nee na mi ngi feeñal cofeelam, ndax amul lu gën a rëy cofeelam. Waaye nee na allahumam du jóg ci làmmiñam benn yoon te day jëm si ci sa jëmm ji, ndax nee na soo fi yàggee diine dina leer, ndax boo gisee abiyaat yi, lu ci ëpp lu muy wax lenn lu ci ne xam nañ ni sa jikko la. Diine ji moo la ñor, sa ndono waajur moo la ñor, daara yi ñoo la ñor, jumaa yi ñoo la ñor, jirim yi ñoo la ñor, waa kër yonent bi ñoo la ñor. Moo tax Chérif wax ne su amoon lu gën a rëy abiyaat yi mu tëgg, te defe naa ni pareeguñ ci sax, parce que dañ koy móol mu nekk téere, waaye dafa toll ni temps bi moo xat, mais dinañ ko móol mu tasaaroo ci biir réew mi ak bitim réew. Te sa soppe moo ko def, muy Chérif Bécaye. Sa maanaam genn wàllu moo ko def, mooy sa bàyyu diine, comme ni nga koy waxee. Ñu di la ñaanal Yàlla bu baax, mbébét yi nga mbébét ci sa ëttu maam bi, Yàlla na nga fekk lépp, ndax ñu mel ni yow dañu am solo ci réew mi ñu toll, ndax ñun ñu ñuy woowee ñun ñooñ diine dafa am benn responsabilité bu gàdd suñu loos. Wax naa ko, waxati ko, waxati ko, dunde diine ak dundal diine du benn. Mais ñun de li ñu gis ci yow, ci Yàlla rek tax ñu ciy jël seede, ñun xam nañ ni da ngay dundal diine ji, waaye dunde woo diine ji. Loolu aussi dafa am solo, ndax tey ku mel ni Chérif Bécaye Alxuraan di magum 100 at wala 100 at yu teg, kooku amatul lu muy wut ci àdduna, dootul waxee nafsom, dootul wax ngir lu neex nit ñi. Waaye nee na Sëriñ Assane mii su yàggee ci xilaafa waajuram muy Thiénaba, waaye su yàggee ci réew mi, lu bari dina yu jubbantiku ci réew mi, dina fekk diine ji, dina tax ba tey kenn dootul am sañ-sañ ngir bëtt diine wala ngay jam diine, ndax doxalinam moo koy waral. Loolu mooy li am solo. Tey njabootu Xaadi Buna Ama Sidi Chérif, suñu amoon lu ko commencé ci ginaar ba ci gileem, dinañ ko sëf ci Guyette Chérif, ñu indil la ko, ndax suñ ko defee war nañ ko def. Lu tax ñu ne war nañ ko def mooy ñun dañu jàpp ne teraanga bi ñuy defal yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nga dañu ko defal, te dañu jàpp ne teraanga kama tuddina tuddaanu mooy as gor soo ko lebalee teraanga, su fekkee gor su xàmmee la, dafa war a jéem nan lay faye teraanga bi, waaye du jaaxaan rek defe ni moom moo yeyoo teraanga bi. Moo tax Chérif Bécaye nee na su amul ginaar ba ci gileem, li mu gën a am ñi ko koy dàkkantele muy alquran, te ku wax turam bi wax Chérif Bécaye alquran, mu ne man maay wut alquranu karim bi nga xamante ne bii ni moom la sunu borom joxoñ ni maa faratna fi kitaabi min shay'in, mooy li nga xamante ne bii ni moo mat, moo làmboo mat, Mooy li nga xamante ne bii ni moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax ñu koy woowee nabil huda, mooy ki nga xamante ne bii ni mooy yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonentu njub gi. Loolu mooy alquran karim. Mu ne alquran boobu la lay jël tey mu jox la ko li nga xamante ne bii ni mooy hadiyatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne di feeñal cofeelam ak kontaanteem, di ko seedeel ay mbokki boppam, di ko seedeel ñi mu bokkal ñooñ diine, di ko seedeel mbooleem turuq yi nekk ci réew mi, di wax ni yow soppeem nga, xaritam nga, wóolëreem nga. Gis na li ngay liggéey ci sa ëttu baay bi, waaye gis na li ngay liggéey ci diine ji. Ndax tey li ngay liggéey ci diine ji, maanaam ñun ñooñ diine ñëpp nga koy liggéeyal. Mooy daawa bi ngay def, mooy yuxrijukum mina zulumaat ila nuur, di jële nit ñi ci lëndëm di leen teg ci leer, di jële nit ñi ci li nga xamante ne bi ni tey mooy ay caaxaan, di leen teg ci njub, di tàggat ndaw ñi, di defar ndaw ñi. Nee na loolu moom mooy rôlu sëriñ. Moo tax Ibnu Ashir ba muy wax mu ne ñeent yi bu ko sëriñ doxee rek, doxinu sëriñ mat na. Mu ne ñeent yi mooy lan? Mu ne sëriñ bii woote ni man sëriñ laa, nee na sëriñ du dëkkuwaay, sëriñ du ay mbubb, sëriñ du ay njumtukaay. Mu ne sëriñ lan la? Mooy sëriñ day xàmmee ñaari yoon yi. Ñaari yoon rek ñoo fi ne. Bii ku ci tegu mu yóbbu la ci siraatal mustaqima, Yàlla nañ ci Yàlla teg. Beneen bi ci des, ku ci jaar mu yóbbu la ci yoonu seytaane, Yàlla nañ ko Yàlla fegal. Mu ne sëriñ bi ne góorgóorlu ba xàmmee ñaari yoon yi. Waaye mu ne lan mooy devoiru sëriñ bi su xàmmee ñaari yoon yi? Na dox diggante taalibeem ak yoon bi nga xamante ne bii ni mooy yoonu seytaane. Su ko defee mu teg ko ci yoonu njub. Mu ne su loolu passé, lan moo ci des? Su toogee ak ay taalibeem, mu nëbbu leen juddoom, nëbbu leen boppam, mu won leen Yàlla, ndax Yàlla rek moo fi ne. Nee na su ko sëriñ bi defee, lan moo ci des? Mu ne tàggat na jaam bi ba teg ko ci yoon boo xamante ne bii ne moo koy noppal ci àdduna, su ëllëgee yawmal qiyaama moo koy noppal. Chérif Bécaye Alquran nee na loolu la gis ci sa doxalin, ndax boo gisee ci biir abiyaat yi, ñu ngi ciy dugal sa taxawaay ci wàllu diine, ci wàllu daara yi, sa melokaan, ci makaarimul axlaaq yi nga xamante ne bii ni maamam yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla di yónni dañu inama bu'istu li utammimul makaarimul axlaaq, man sama mission lépp mooy defaraat jikko yi. Loolu mooy mandargay sëriñ. Chérif Bécaye ne loolu la gis ci yow. Tey la maamam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waxoon bañ koy woowee Muhyiddin, mooy ki nga xamante ne bi ne tey mooy dundal diine. Ne na loolu la gis ci yow. Yal na Yàlla dëgëral la, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la, Yàlla barkeel la, Yàlla fekk saw fan ba mbooleem naal yi nga xamante ne bii ni yaa ngi koy naal jëmale ko ci diine ji. Ndax suñu waxee diine ji rek romb na ëpp ëttu maam Amadou Ndack Seck. Suñu waxee diine ji dafa làmb mbooleem umma islamique bi, mbooleem fu jullit nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Sëriñ bi nee na gis na sa taxawaay, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alquran karim la bu mat sëkk, Sëriñ bi jël ko ci loxo boppam, boole si njaboot bi.
Bu mat sëkk.
Mu ne su amoon ginaar ba ci gileem wala lu ko ëpp, nee na jaral nga ko. Waaye nag amul lu gën a rëy alquran, ndax moom mooy Chérif Bécaye Alquran.
Waaw. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ci teewaayu njaboot gi fi ñëw di njabootu Cheikh Bécaye Alquran, jóge fale ci Guyat. Ginnaaw bi ñu tuddee sëriñ bi, xalifa bi sëriñ Xasan Seck, gàmmu gi mu nekk wëlëreem, njabootam yàgg fee ñëw, ñu seq ko ci lu yàgg a yàgg. Ginnaaw bi ñu jógee ci gàmmu gi nag, ñu dellu si fi ñoom di gërëm ak a sant seen kilifa di Baye Sëriñ Xasan Seck, mu jaboote leen, ñu bokk jaboot gi ñoom ñaar seq ko. Njaboot gi dellu si woon fi di seet si Baye Sëriñ Xasan Seck ak i kàdduy teraanga, indi ay teraanga, teraanga yi rafet lool, sëriñ bi kontaan ci lool, bëggoon cee yëkkati ay kàddu delloo leen ko ngeen yeggeel ko sëriñ bi, mbégteem ak kontaanteem ak kontaante njaboot gi yëpp. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi nuyu Chérif Bécaye.
Nee na mi ngi nuyu Chérif Bécaye.
Di delloo cant.
Di delloo ay cant jëmale ci moom.
Ak mbégte.
Ak mbégte mu yaatu.
Ak bànneex bu yaatu.
Ak bànneex bu yaatu ci xolam.
Man.
Nee na moom.
Ku yàgg ci solu dàll.
Ku yàgg ci sol dàll.
Di wut Yàlla.
Di wut Yàlla.
Moom la.
Moom mi loolu la dund.
Sol saw dàll.
Nee na sol na dàllam.
Di wut Yàlla fu ne.
Di wut Yàlla fu nekk ci àdduna bi.
Waaye maa ngi xam ne ni.
Waaye nee na mi ngi xamle ni.
Chérif Bécaye.
Chérif Bécaye.
Séqunu.
Séquñu.
Di jokk jolaate ay teraanga.
Di jokkalante ay teraanga.
May yóbbu muy indi.
Nee na mu lay yóbbul nga koy indil.
Séqunu loolu.
Nee na séqu leen loolu.
Addiya yi, addiya.
Addiya Rasulullah.
Yu lew domm.
Yu lew domm.
Moom laa ko amee.
Moom la ko ameel, moom la koy indil.
Moom.
Nee na moom.
Sama jëmm ji.
Nee na moom Baye Xasan jëmmam ji.
Lew na ko domm.
Lew na domm Chérif Bécaye.
Su ma toogee ba yàgg.
Nee na bu toogee ba mu yàgg.
Ma déglu sama téléphone.
Mu déglu téléphone am.
Ni ma kaay.
Mu ni ko kaay.
Mu ñëw foofu fa léegi.
Mu ñëw toog léegi ci kanamam.
Su ma yónnee.
Nee na bu ko yónnee sax.
Ma dem ca gaaw lool.
Mu dem ca yónneen bi gaaw lool.
Su ma ne yót ma addiya.
Nee na bu ni ko indil ma hadiya.
Mu wuti addiya.
Mu wuti hadiya ji indil ko ko.
Man këri diine yi.
Nee na moom këru diine yi.
Ubbi naa yëpp.
Ubbi na seeni diggante.
Këri diine yëpp.
Këri diine yëpp.
Fekk nañ ma fii.
Fekk nañ ko fii mu toog.
Xalifa Cheikh Tidiane Chérif.
Nee na xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Ñaar yëpp.
Ñaar yëpp ñëw nañu fii.
Ñëw nañu fii.
Ñëw nañu fii.
Yendoog man.
Yendoog moom.
Mu jox leen addiya.
Mu jox leen hadiya.
Ñu ñibbi.
Ñu daal di delluwaat.
Waaye.
Waaye.
Ni ngeen fayee njëkk li, fayee ko teraanga ji.
Nee na nii ngeen fayee njekk li, fayee ko teraanga ji.
Kenn musu ci àgg.
Nee na kenn àggu ci de.
Nii.
Nee na nii.
Bu yebaloon ñaar.
Bu doon ñaar.
La yebal.
La yebal.
Day doy.
Da koy doyloo sëkk. Da koy doyloo sëkk, nee na bu doon.
Yëpp a ngi toog.
Nee na shérif yëpp a ngi ñuy toog.
Fi ngeen toog nii.
Nee na fii ngeen toog nii.
Ngan gi.
Ngan gii.
Ngeen def nii.
Ngeen def nii.
Réew mépp a ko soxla.
Réew mépp a ko soxla.
Jullit ñëpp a ko soxla.
Jullit ñëpp a ko soxla it.
Doomi soxna yëpp a ko soxla.
Doomu soxna yëpp a ko soxla.
Ni ngeen fayee teraanga ji.
Nii ngeen di fayee teraanga ji.
Fayee ko njëkk li.
Fayee ko njëkk li.
Kenn àggu ci.
Nee na kenn àggu ci.
Bu yet nag.
Bu yat nag.
Dama bokk.
Nee na da cee bokk.
Li ma daan nettali, ma nettaliwaat ko.
Nee na li mu daan nettali da koy nettaliwaat.
Man fu ne taxaw naa fa di wuti Yàlla.
Nee na fu nekk taxaw na fa di wut Yàlla.
Dama amoon sama benn sëriñ.
Nee na dafa amoon benn sëriñam.
Boo xam ne xaadir la.
Boo xam ni xaadir la.
Ma di ko topp.
Mu di ko topp.
Di wut ci moom.
Di wut ci moom Yàlla.
May dem di ñëw rek.
Muy dem di ñëw rek.
Keroog ba may dem.
Keroog ba muy dem.
Ma yóbbul ko waxandiw yére.
Nee na mu yóbbul ko waxandiw yére.
Ba mu fees.
Ba mu fees dell.
Ma dikkee jébbal ko ko ci saal bi.
Nee na bi mu dikkee jébbal ko ko ci saal bi.
Dafa ubbi gaal gi.
Nee na dafa ubbi gaal gi.
Manto yi.
Manto yeeg.
Di jël di ko sànni seexam yi.
Di jël di ko séddale seexam yi.
Di ko di sànni rek.
Di fab di séddale seexam yi ko wër.
Ba gaal gi mat.
Ba gaal gi mat.
Mu teg ko ca koñu néeg ba.
Mu jël gaal gi teg ko ci koñu néeg bi.
Keroog ba may yeewi ko.
Nee na keroog bi muy yeewi ko.
Mu ne ma 25 fan.
Mu ni ko 25 fan.
Ci weer wii di ñëw.
Ci weer wii di ñëw.
Damay gàmm.
Damay gàmm.
Na nga ñëw.
Na nga ñëw.
Loo mën na ko def.
Te loo mënit na nga ko def.
Waaye booba.
Waaye boobu.
Sama doole daa néew.
Nee na boobu dafa fekk mu néew doole.
Wuute naag sax tey.
Wuute naag tey.
Ma dem Ndakaaru.
Mu dem Ndakaaru.
Fuur yi sëñ Sàmb yi.
Nee na fuur yi.
Ku bari woon ay fuur yi.
Sëñ Sàmb di ku bari ay fuur ci Ndakaaru.
Ma jël fa 400 miis.
Nee na mu jënd fa 400 miisu mburu.
Yóbbu ko syndicat.
Yóbbu ko syndicat.
Teg ko ci oto yi jëm Casamance.
Teg ko ci oto yi dem Casamance.
Wàccee ko Farafeñe.
Wàccee ko Farafeñe.
Jël Transgambie.
Dem Transgambie.
Bassin Bañsang Makaati.
Bassin Bañsan Makaati.
Buy ba.
Buy ba.
Ma wàccee ko ci pénc
Mu wàccee ko foofu mu jëmoon.
Mburu mi bari lool.
Nee na mburu mi bari trop.
Soos yi bëgg ko lool.
Nee na soose yi bëgg ko trop nag.
Ñu daal koy tasaare ci gàmmu gi.
Ñu tasaare ko ci gàmmu gi.
Ñu daal koy lekk lépp.
Ñu jël lépp lekk ko.
Ci ëllëg sa.
Ca ëllëg sa.
Góor gi di yewi mbooloo mi.
Góor gi di yeewi mbooloo moomu.
Ma ñëw buuf nii fi wetam.
Mu ñëw toog ci wetam.
Soxna sa.
Nee na soxnaam si.
Jóge ca kër ga.
Jóge ca kër ga.
Ca muuraay gu jekk ga.
Ca muuraay lu jekk la.
Daa fekk sëñ bi ci pénc bi.
Fekk sëriñ bi toog ci pénc mi.
Ni ko sang bi.
Ni ko sang bi.
Mu ne ko Mu ne ko Sekk mii.
Mu ni ko ah. Mu ni ko Sekk mii.
Ñaanal ko.
Ñaanal ko.
Te yeewi.
Te yeewi ko.
Soo ko mënul.
Soo ko mënul.
Say jarbaat.
Say jarbaat.
Say sët.
Say sët.
Say doom.
Say doom.
Ak say soxna.
Ak say soxna.
Nu def li nu man.
Ñu def li ñu man.
Te mu ñibbi.
Te mu ñibbi, ñu yeewi ko.
Mu daal ni waaw waaw.
Nee na mu ni ko waaw waaw.
Nu julli timis.
Ñu daal di julli timis.
Julli gee.
Julli gee.
Reer.
Reer.
Ma àgg ca néeg ba ma
Mu àgg ci néeg bi mu ko dalaloon.
Doom ja.
Nee na doom ji.
Ji mu tudde Seex na Seex Saad Bu.
Ki mu tuddee Cheikh na Cheikh Saad Bu.
Saad Bu dikk ni ma.
Saadi bu ñëw ni ko.
Sekk.
Sekk.
Ma ne ko ah.
Mu ni ko ah.
Mu ne kaay wuyu sama baay.
Mu ni ko kaay wuyu sam papa.
Ma daal di sukk fee ci bunt bi.
Mu daal di sukk ci bunt bi.
Raam ba egsi fii.
Raam ba agsi ci moom.
Mu ne ma Sekk.
Mu ni ko Sekk.
Ma ne ko ah.
Mu ni ko ah.
Mu ne ma loo fi wut?
Mu ni ko lan nga fiy wut?
Fii ci man.
Fii ci man.
Ma ne ko.
Mu ni ko.
Maa bëggoon ku ma jot li sama maqaamam baay.
Mu ni ko man de damaa bëggoon ku ma jotli sama maqaamam baay.
Mu ne ma soo ko bëggee.
Mu ni ko boo ko bëggee.
Da ngay dellu Thiénaba.
Da ngay dellu Thiénaba.
Dem ca bàmmeel.
Dem ca bàmmeel ya.
Indil ma sa suufas bàmmeelu baay.
Nee na suuf soosu ci bàmmeel ba nga tibb ci andil ma.
Rek ma daal di daw.
Nee na mu daal di daw ñëw.
Ñëw tibb suuf si.
Ñëw tibb si.
Sol ko ci butéel.
Sel ko ci butéel.
Ŋàbb ko.
Ŋàbb ko.
Dellu Banjul.
Dellu Banjul.
Ma di ko sukk raam.
Mu ñëw sukkaat.
Raam.
Raam.
Ni ko suuf sa nga ma
Ni ko la nga ma laajoon mi ngi nii.
Mi ngi nii. Mu daal di yor loxoom ca ron lal ga.
Nee na mu yor loxoom ci ron lal gi.
Génne benn butéel.
Génne benn butéel.
Sol ko ca saafara sa.
Sol ko ci.
Saafara sa.
Sol ko, yëngal ko muy saafara.
Mu yëngal ko ni ko, ni ma.
Ni ko, mu ni ko.
Boo demee.
Boo demee.
Saafara bii.
Saafara bii.
Ma ne ko waaw.
Mu ni ko waaw.
Mun mën a jeex ci sa kaw yaram.
Mu ni ko na jeex ci sa kaw yaram.
Ma indi sama saafara di diw rek.
Nee na ma yor ko di diw rek.
Mu jeex tàkk.
Ba mu jeex tàkk.
Fi mu ne xabru bii ma koy defaral.
Nee na xabru bii nag muy defaral baayam boobu.
Équipe marocain yi.
Équipe marocain yi.
Ñi ngi ñëw.
Ñi ngi ñëw.
Di defar si décoration yi.
Di ko décoreel nii nii.
Dafa am loo xam ne.
Nee na dafa am loo xam ne.
Sa liggéeyum ndey.
Sa liggéeyu ndey.
Dina la ko may.
Dina la ko may.
Am na loo xam ne.
Waaye am na loo xam ne.
Sa ñaanu baay.
Sa ñaanu baay.
Dina la ko may.
Dina ko maye.
Waaye dina am loo xam ne.
Waaye dina am loo xam ne.
Fokk nga wax ak nitu Yàlla.
Fokk nga wax ak nitu Yàlla.
Ngeen déggoo.
Ngeen déggoo.
Mu nangu.
Mu nangu.
Def.
Mu nangu def ko, loolu doog a am.
Wax naa dëgg.
Wax nga dëgg kay.
Li may def fii mu ne.
Lii muy def fii mu ne.
2 at laa amagum.
2 at la fi def.
Ci sees bi.
Ci sees bi.
Waaye li ma def.
Waaye li muy def.
Xalifa yi fi jiitu woon.
Xalifa yi fi jiitu woon.
Mat nañu juróom-ñett.
Mot nañu juróom-ñett.
Kenn mënu ko.
Amuñu sens boobu def ko.
Dafa am loo xam ne.
Dafa am loo xam ne.
Nitu Yàlla.
Nitu Yàlla.
Moo koy nangoonte.
Moo koy nangoonte.
Mu sotti.
Mu sotti.
Mu am.
Mu daal di am. Nee na ngeen wax góor gi.
Ne ko.
Ni ko.
Sa doom ja.
Sa doom ja.
Sa taalibe ba.
Sa taalibe ba.
Sa surga ba.
Sa surga ba.
Nee na.
Nee na.
Fa nga tegoon sa ñaan.
Fa nga tegoon sa ñaan. Bu ko teggi nga tegaat ko fa.
Naal wi.
Naal wi.
Daa rëy.
Dafa rëy.
Ba yaatu lool.
Ba yaatu lool.
Ma di ko bëgg a sóobu.
Ma di ko bëgg a sóobu.
Te yéene.
Te yéene.
Mu àgg.
Mu àgg.
Na ma dolli ñaan.
Nee na na ko dolli ñaan.
Sama xol sedd na guy.
Nee na xolam sedd na guy.
Sama yaakaar dolli ko.
Yaakaaram dolliku na lool.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Yal na ngeen barkeel.
Nee na Yàlla na ngeen barkeel.
Barkeel am na ba pare.
Barkeel gi nag am na ba noppi.
Aw ñaaneen la rek.
Aw ñaanin la rek.
Ah, nit bu xolam seddee.
Nit bu xolam seddee.
Dana wax ba wax lu mu xamul.
Dana wax ba wax lu mu xamul.
Waaye barke kay.
Waaye barke.
Am na bu yàgg.
Am na ba noppi.
Am na ba pare.
Am na ba noppi. Jërëjëf.
Sedd na.
Nee na xolam sedd na.
Jazakallahu xayran.
Jazakallahu xayran.
Yal na nu fekkee déwén.
Jërëjëf. Nee na Yàlla nañu fokkee déwén.
Gàmmu gi.
Gàmmu gi.
Bu ñu ko jàppee ti.
Buñ ko jàppee ti.
Ña koy jëkk a yëg.
Ña koy jëkk a yëg. Na ciy bokk. Jërëjëf.
Yal na Yàlla eggale sunu yéene.
Nee na Yàlla na Yàlla yeggale yéene yi.
Sunu xol sedd na guy.
Nee na sunu xol sedd na guy.
Jazakallahu anna xayran.
Jazakallahu anna xayran.
Su ma ko xamee woon nii.
Nee na bu ko xamee woon nii.
Dëkk bépp.
Dëkk bépp.
Fii ngeen leen di.
Fii ngeen leen di fekk. Jërëjëf.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Nee na ngeen nuyul ko Chérif. Yàlla na fi yàgg te amiin ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi. Jazakallahu xayran, jërëjëf.
Yi ñu kilifa gi yónni woon, njaboot gi matal ko, waaye li nga ci teg nag kenn xamatul fes lay jaar. Mat na ci yëgeel, mat na ci cofeel, mat na ci teraanga, mat nga ci ni nga tollu di ko jëf ba agsi fii. Xanaa ñaan rek Yàlla gën a dëgëral kóllëre gi, Yàlla gën la fi yàggal, gën fi yàggal Chérif Bécaye. Suñu rakk yi nga xam ni ñoom itam tey ñooy dallu dëkk ba, ñu ngi la koy dénk nga ñaanal leen. Soxla nañ ko lool ci ñoom, ndax kat tubaarkàlla macha Allah, fépp fu ñu ni salaamaaleykum Guet ak lu yëkkati Guet moo leen tax a jóg. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi lay dénk nga ñaanal leen. Suñuy kàddu mënatul a bari, wax ji daa sës rëkk, li nga wax kenn mënu cee teg dara, xanaa kontaan rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.